Moo xam ñii ci plafond yi lañ nekk, ñi menuiserie, ñi leneen, mais li ëpp ci ñoom nekkatuñu di jaay dara, dañuy dem nekk def formation pour dem nekk ci entreprise yi pour liggéey. Loolu ñu bëri mën nañ ko témoigner, ñu nekk ci fi. Léegi loolu lan la ñu war a def? Mooy état du Sénégal dafa war a fexe am comme fees sunu xarit Xori si Caam li mu yore. Gis nañ ko, da leen ni bu ñu ñëwee Sénégal dañ leen accompagner pour ñu mën a def ay projet, d'accord, mais suñu ñëwee fii tamit war nañ mën ne dama bëgg a def formation. Formation bi kat ci 3 ans laa koy def, mi ngi nekk 100 millions. État bi lebal leen wala mu ñëw jàppale la, ñu defal la formation boobu, mu fay lépp. Su paree yow ngay liggéey di ko fay. Nga xam ne doomu Sénégal bu ñëwatee fii rek, état bi ci boppam moo lay accompagner, nga dem teel a am métier, mën a liggéey. Loolu su boobaa maanaam valeur ajoutée la bu am solo ci entre diaspora ak doomu Sénégal boobu. Deuxièmement mooy ki fi nekk tamit xelam dem ba nekk ci investir Sénégal. Am na ci lu état def, mais mën nañ ko gën a yokk, parce que ki nekk Italie tey mën na dem def ay lu mel ne wàllu prêt-à-porter. Italie solo ku ne xam na ne am na nu mu fi mel. Lu mel ne wàllu sàmm ak mbay am na nu mu fi mel. Lu mel ne nu mu tuddati, maanaam wàllu restauration am na nu mu fi mel. Yooyu yëpp dafa am. Boo demee tey diaspora bi Brescia, lu mat ay hectares ceeb yi am nañ tool yoo xamante ne nii, su ma la waxoon fi mu toll nii, fi ñu toll. Jàppatuma chiffre bi, mais dañuy am nañ tool yu mag yoo xam ne dañoo cotiser, ku ne def jënd ay action 1 million. Man sax maa ngi nii d'abord day su ma décembre bi passé bëgg naa dem bokk ci man liggéey ak ñoom ci loolu, parce que dafa am solo. Nga xam ne ñoom ñi ngi jëm ci 1000 hectares wala lu ko jege, loo xam ne danañ dem ba mën koo bay ci ceeb, te ñi koy def ñëpp maanaam ña nga Brescia.
Brescia.
Voilà.
Ay doomu Sénégal.
Loolu Ay doomu Sénégal ay kese, ay membre Pastef aussi. Loolu dafa nekk yoo xamante ne bu demee ba daj diaspora bi, état bi loolu luñ maanaam bu ñu doon dugal 1000 milliards, day bañ a dem ba dugal maanaam 3000 milliards, 4000 milliards. Par exemple tey lii ñuy def plan de redressement, am na nu mu doon demee, mën nañu ko jëlee ci diaspora bi kese. Mais day fekk nag suñu bëggee ñëw, maanaam ki nekk Italie bu amee xelam ci ñëw, nga accompagner ko ba mu am accès ci xaalis, ba mën a def investissement bi mu soxla. Ki nekk Sénégal te dugg si diaspora, nga accompagner ko ba mu bañ fee nekk di tumuranke ak di taxawaalu. Niki noonu as ambassades yi, ñu fexe bañ am ay avocat yoo xam ne dañ fay nekk, mën leen a assister ba nga xam ne duñ leen mën a exploiter ci genn anam. Bu ñu amee projet dañ koy mën a gagner, suñ soxlaa kayit da leen di yomb, seeni mariage, seeni compte banque, seen contrat yi ñuy signé sax nga di ko accompagner, di ko xool. Loolu suñ ko defoon, diaspora dong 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 mënal nañu lu ñu FMI mënalul. Voilà.
Moom dong. Waaw, te yooyu xam naa ni ci question de souveraineté yi da ciy duggaale. Fekk si na aussi le premier ministre, gis nañ ko barki Dembo Ndiaye tamit mu dalal Émirats yi, xëy na fekk si la woon tukkeem ci Abu Dhabi. Gis nga délégation bi ak li ñu jàpp ni jot nañ ko xaatim ci ay accord. Mooy la mu dig, la mu leen diggoon ci Assemblée nationale, doon sàkku nañu ñaan. Xëy na mën na jur jàmm. Yooyu yëpp bu ñu ko boolee, dafay doon geneen lëkkaloo guy indi geneen njëriñ ci réew mi.
Waaw, xam nga côté Émirats bi, ñoom seen alal dafa bari, te seen sur le plan démographie ñoom bari wuñu daanaka. Du ñuy da nga ci gis dëkk boo xam ne li muy tudd ci alal da nga koy méngaleek ay dëkk yu ngande yi ci àdduna bi. Mais dëkk yooyu boo demee da ngay ne seen habitant day mat 100 millions, ñoom seen habitant du mat 3 millions. Xam nga da ngay wax ne kon par exemple milliard boo xam ne trois personnes a ko bokk ak milliard boo xam ne 200 personnes a ko bokk, xam nga bokkul. Loolu ba pare dañoo am ay ressources naturelles lu mel ne ay fer, ay pétrole, lu baree baree bari. Ba pare dañu investir ci ay mbir yu bari. Léegi nag loolu li mu leen jural mooy dañuy dem ba nga xam ne dañu am lu ñuy wax fonds souverain, maanaam état du Sénégal day génne budget am, budget bi ñu ne nii dañuy manqué le, am lu ñuy wax déficit, maanaam mooy soxla naa million mais 900 000 laa am, kon baal ma dem wëri 100 000 francs. Ñoom nag dañ naan soxla nañ 1 million, léegi ñoom yor nañ 10 millions. 9 millions yooyu ci des dañ koy jël di ko investiraat, di ko def ci ay jënd ci action ci banque yi, di ci def yeneen investissement yoo xam ne day jur, parce que xaalis kenn du ko tëral fenn rek mu tëdd, bu boobaa mi ngi day perte valeur am.
Léegi nag fonds souverain yooyu, boo dee xool li ci am solo dëgg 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 sax, mooy ay Angleterre, ay États-Unis, ay France, ñoom ñooy daw ci ginnaaw naar yi pour jot ci fonds yooyu. Daanaka ñoom ñoo ci doon am accès. Boo xoolee Ablaye Wade lijjanti woon na ba amoon na ci, daan na dugalanteeg naar yi, mais bi Macky Sall ñëwee, rupture daf ci xaw a am tuuti. Daanaka 12 ans yi Macky Sall yi, côté Émirat bi daanaka investir tuñ fi lu am solo. Dubaï yi ñoom ñoo fi mujjoon ñëw. Nu mu tuddati, waa Turquie yi laay wax.
Waay.
Mais bu dee kii Émirat côté yooyu dañoo demoon ba xaw a dem. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñun gis nañ relation bu bees bu am. Te fonds souverain yooyu, ñooñu moom seeni investissement dafa mag, maanaam coût yu rëy la. Te boo dee xool tamit état bi, seen jëflanteeg naar yi am def dawal nañ ci loo xamante ne xel dëgg la. Mooy dañ leen a fexe ba jox leen investissement yoo xamante ne investissement yu mag la. Lépp mooy phosphate yeeg kii yi nga gis yëpp, boo ci xoolee da nga xam ne li investissement yu rëy la.
Daanaka secteur yëpp daanaka.
Secteur yëpp. Boo xoolee mémorandum moom, foo ko dégg rek mooy loo xamante ne parce que day nekk kii bu mag.
Te fukk
maanaam ay coût yu mag. Moo tax ñu def même, maanaam ñu def mémorandum. Loolu nag li muy wane rek mooy sunu gouverneur yi ñu yor, maanaam am nañ, xam nga ñu bëri dañ leen doon saboté ci ay amuñu relation bitim réew. Mais léegi dama leen di laaj, ñi amoon relation ci bitim réew, ñoom lan lan defoon lu raw li ñu def? Xam nga boo demee Chine barki démb, gis nañ lañ fa def. Te dina jur résultat malgré que suñu taux endettement tax na waroon nañ ñoo mën a ragal ci lebal ñu. Dëkk yi ñu frontière ool waroon naa tax ñu ragal ñu. Yëpp dafa am lu mu lay wàññi. Tey bu ñu ne laa Mali nga frontière ool, nga gis jihadiste yi nañ fa mel. Ñu ne la Mauritanie nga frontière ool, ancien président bi nekk Mauritanie ma nga ca kaso ba, toujours crise politique mën na faa am. Guinée nga frontière ool, Guinée dañoo am coup d'état ba nii may wax ak yow, président bu logique bu légal amagu fa. Ñu ne la Guinée Bissau nga frontière ool, Guinée Bissau dafa am coup d'état boo xamante ne nii may wax ak yow amagul président. Ci diggante boobu da ngay mën a négocier dëgg, mooy tax maanaam affaire bi du la rëcc. Parce que tamit boo doon bëgg a lebal waa kër gi, nga gis kër yi ko wër yëpp nekk ci problème, da ngay wax ne lii mën naa agsi fii en tout le moment. Voilà, amul benn garantie boo xamante ne tey dañ naa ah fii kat état du Sénégal kat fii 20 at, parce que Afrique sax loolu moo fi yombul. 20 at yii mën naa waat ne maanaam Stabilité politique bii day continuer ba ma man li ma leen lebal ma mën cee jotaat.
dara du xew.
Loolu yombul. Moo tax
mel ni garantie bi mu joxe moom premier ministre mooy xamal leen ne am nañ armée boo xamante ni.
Waaw, non, Sénégal dafa kii, maanaam ñun internat yi ñu bëgg am mooy bëgg a bari. Parce que Ablaye Wade, loo fi mën a dégg mooy jël na Sénégal ci jàmm ak salaam, Abdou Diouf dem ci jàmm, Macky Sall jël na Sénégal ci jàmm, dem ci jàmm, Bassirou Diomaye jël na nguur gi ci jàmm, amu ci benn kenn koo xam ne maanaam ay fetal moo la fi fal wala ay fetal moo la fi folli. Loolu dafa nekk loo xamante ne lu kii la ak maanaam démocratie, démocratiquement président bi ni muy faloo. Yooyu yëpp ñoom dañ ciy bàyyi xel, xam ne peuple bi moom maanaam amuñu benn problème ak seeni dirigeant. Loolu nag mooy waral lu mel ni bu ko état di dox mu yomb. Mais lu ay dox yu métti la yoo xamante ne fonds souverain déjà ñoom dañoo saw, maanaam borom alal dëgg dëgg dëgg, comme tey seeni tukki ak seeni noppalu. Xam nga choisiruñu Afrique pour ñëw fa di dallu si. Dañuy dem ay Abu ay Canada, feneen ak feneen la ñuy xalaat. Ni ki noonu seen alal tamit yabuñu di ko dugal Afrique. Voilà, moo tax vraiment lu am solo la daal. Voilà, lu am solo la. Te yaakaar naa ne bés bu ñu ko defee investissement yooyu, man daal li ma gëm mooy su Yàlla Sénégal moom mi ngi soppiku. Waaw, ku wax dëgg rek xam ne yaa ngi gis ak coppiku ci réew mi. Ku bàyyee ñi réew mi te jàmm am te doxal rek, yaakaar naa ne fii 20 ans moom beneen Sénégal la ñuy wax, waaye du gi.
Ci wàllu koom.
Ci wàllu koom ak ci côté yëpp. Santé, njàng mi, mbay mi, càmm gi, économie bi, lépp da nga ci gis coppiku gu wér a wér. Voilà.
Parce que gis.